Parce que nee na daal ñii ñaan ay alkaati ñoo rey, c'est pas vrai, nee na alkaati yi rey ñu rey.
Léegi drone yi ñoo doon tirer seen bopp, ñoo commandé seen bopp, ñoo jógal seen bopp, ñoo ciblé seen bopp, ñoo tiré seen bopp.
C'est la grande question.
Hmm?
Ne ko c'est la grande question.
Xam nga Yérim daf ñu yàpp ko. Yérim daf ñu yàpp ko. Yérim daf ñu yàpp. Yérim daf ñu yàpp, moo tax ma daf ñu yàpp te respecté wuñu.
Est-ce que du ma tegal audio bi nga dégg ko?
Teg ko. Ah, auditeurs yi nga koy tegal kay.
Doo ko déglu yow.
Ay information yu ma jot comme quoi ñu ngi bëgg a convoquer Antoine Diome. Maa ngi artu bu baax ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi, parce que man li ma xam ci li xew 2021 ba 2024, li ma ci xam man akus néew, te ba xam ne li ci Antoine Diome xam moo ko ëpp fuuf, tax na pour man ku toll ni ki nekkoon ministre de l'intérieur, événement bu événement yooyu nga bëgg koo ërtal, pour man wóorul.
C'est un pari risqué.
Wóorul soxna si, wóorul. Dafa am benn dafa am kenn dafa am kenn ku bokk ci Pastef ku tudd Mollah Morgun.
Qui a plus à craindre dans cette affaire-là?
Moom dama koy déglu, bokkuñu dara nag, gëmuñu li bokk, bokkuñu li ñu gëm. Yaa ngi dégg, au contraire sax lu ne waxal na ma ko. Après nee na sax wax yu bari da doon wax nii rek parce que combat bi moo ko laajoon, ma garaawul. Dafa am lu mu wax, nee na Sonko ak ñi mu àndal dañoo solu indo, film indo, joué film kabo yi. Kookoo dégg li xew, déggoo ma de, Mollah Morgun moo dégg li xew. Nee na Sonko ak waa Pastef 2021 ba 2024 dañoo solu indo, joué film kabo yi.
On les prenait pour les
Pare pare, non, te ci biir la nekkoon, pare yokkaat ci leneen, parce que Sénégal faaw ñu mën a déglu. Daf ni liñ leen wax ci crise bi yépp ay fen la. Dëgg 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 bi waxuñu leen ko woon parce que arrangé wul combat bi. Sénégal, ma wax leen ne leen 2021 ba 2024 ñi soloon jëre indo yi ñoo ñooy kabo yi.
Ok. On a encore entendu le journaliste Cheikh Yérim Seck. Cette fois-ci nag dafa wax ci li nga xam ne moom mooy li mu dégg comme xibaar ni kat ñi ngi waajal convoqué kii di Antoine Félix Diome, nekkoon fi ministre de l'intérieur à l'époque. Nee na bu ko gars yi sax jéem a xalaat boo koy def ndax baaxul ci ñoom, te que lii ñu jàpp naan alkaati ñoo rey nit ñi ñi dee 83 wala 86 personnes yi nekkul dëgg.
Yérim, dama lay wax rek, Yérim bu waxee dëgg sax du dëgg. Yérim moom bu waxee dëgg sax du dëgg ba Daouda.
Du dëgg. Mais li mu wax nii jarul réflexion, jarul ñu xool ba xam ñu jéem a lañ bët xool ba xam.
Mais Maimouna Ndour moo ñu yab.
Maïmouna Ndour Faye.
Waaw, moo ñu yab.
Pourtant cette émission c'est pas inséré au Sénégal ah.
Daa dem ba France, looloo tax mu yab ñu.
Est-ce que France du Dubaï xamul na su ko en tout cas nekkul daal Sénégal.
Xoolal, looloo tax mu yab ñu, mais Maimouna Ndour Faye moo ñu yab. Moom it je ne sais pas benn jeu lay jouer.
Moom Maïmouna Ndour.
Waaw.
Parce que yéen nee na yàgg na ko topp quoi, bëgg ko wax loo ni ko émission bi foo nga def ko nangam nangam.
Léegi du ñëw, Yérim du ñëw. Léegi moom moo koy fekki.
Non, moom Yéen dafay jàngale, day jàngale.
Ah, moo tax mënul ñëw.
Day liggéey waaw. Mais est-ce que tamit nekkul yéen dafa importance ci média yi moo tax mu jéem
Mooy Yérim manipulateur la. Daouda, Yérim manipulateur la, waaye Yérim joxewul information. Yérim day liggéey. Yérim day liggéey.
Kan la war a liggéeyal?
Mercenaire du plume la et de micro. Day fayeeku.
Ah, nee na de Macky Sall moo gën fuuf tànk daal, Macky Sall sax moo gën sax ñi fi ñi fi ñi fi nekk.
Waaw, baax na Waaw, baax na, baax na, garaawul.
Da ngay encaissé quoi, yéen mën ngeen ko encaissé.
Baax na, Macky Sall kañ moo gën ci moom, parce que bu dul woon Macky Sall heure bi mi ngi ci kaso bi. Ndax am na ñu jiiñ viol te ba léegi ñu ngi ci kaso bi depuis 5 ans, 10 ans. Ah, am na raison.
Kon gisoo woon benn yoon njëriñu émission bi daal, yow moom, yow gisoo ko daal.
Déedéet. Maanaam man Maïmouna Ndour moo ñu yëpp, moom mi dem ba France di jox mi Yérim micro. Je ne sais pas qu'est-ce qu'elle joue, mais baax na, dina mës a feeñ.
Mais yow, tu as compris que c'était un jeu quoi, nekkoon na maanaam genre deal la quoi, wala genre.
Waaye yow, ñii ci dil lañ dëkk, nga may wax lan?
Mais deal ci kaw askan bi.
Looloo fi yàgg am di. Looloo fi yàgg am di.
Voilà.
Looloo fi yàgg am di. Loolu moo fi yàgg am, mais baax na, dina feeñ.
Le temps nous
Léppay feeñ. Yàlla di tax mu envoyé ñu Ousmane Sonko ci dëkk bi. Gaa yëpp dinañu seen vrai visage dina feeñ. Dem rek.
Moom joxe na la définition kuluna quoi. Moom yéen nee na yéen xamoo leen sax le
Xas bee métti rek, xam naa tuddee bi ñu leen tuddee kuluna yi.
Naqar na ko de, parce que nee na daal yéen tax ngeen di wooye kuluna quoi, moo tax.
Da ko métti.
Da ngeen a xamul kuluna moo tax ngeen.
Da ko métti. Da ko métti.
Parce que wax na ko de, wax na ko de. Nee na
Non, da ko métti. Da ko métti.
Moom nee na kuy wax dëgg, kuy démentir les jeux de Pastef, loolu ñoo ngeen di wooye kuluna yi.
Waaw.
Ah.
Waaw, képp ku contre. Képp ku Benno Bokk Yaakaar ak APR lañ tuddee kuluna yi, pour muy leer.
ku contre, waaw. Yéen ñu jeexal ko ak la sortie de prison kii di Khalifa rappeur.
Génn na.
Waa, génn na depuis barki démb, ah. Parce que Bon, en tout cas il a fait daal 3 mois la def ci kaso bi.
Nga may grâce wala penam moo jeex?
Def na benn post ci page Facebook am di wax ni alhamdulilahi ala kulli hal. Merci beaucoup à tous les vrais dignes véridiques compatriotes sénégalais qui nous ont soutenus. Seule la vérité triomphera, inchallah rabbi. Dëgg, inchallah rabbi, dëgg dëgg rek kay mujj. Daal ni am na ñoo xamante ni dañ fiy sàcc xaalisu réew mi, dañ fi toroxal ay gor, dañ fi rey suñu ay nit, surtout suñu ay doom, su suñu ay frères. Dañ def haute trahison te kenn jàpp leen, kenn arrêté wu leen, kenn convoqué wu leen. Am ñoo xam ne dañoo tooñ askan Sénégal njaay, kenn jàpp leen. Waaye man, d'après li mu wax, ñu jàpp ma ko, tëj ma ci loolu. Xam naa ni incha Allah bis dina ñëw, yoon dina def liggéeyam et que justice soit faite. Daal di waxaat ne haute trahison en moins de 2 ans, malgré nos très durs combats sur une justice équitable et crédible, souveraineté indépendante. Waaye Yàlla baax na, Yàlla rek moom moo jërë jaamu. Jërë ngeen jëf, juma mubarak.
Haute trahison en moins de 2 ans, xanaa ñun ñoo def haute trahison bi.
Waaw, poste bi la def tey, bind ko en wolof ak un peu de français.
Khalifa du moom mooy problème bi, dafa am ku mu waxaloon, kooku porte ko plainte.
Waaw, porte ko plainte, waaw.
Ah.
Waaw.
Loolu du xeexu Pastef.
Mais moom defoon na fi sortie temps parce que ni kat Pastef dañ ko seetaan.
Bon, li ma koy conseillé daal mooy.
Pastef ne Pastef dañ ko seetaan quoi, ndax gars yi xool liggéeyante wuñ ko.
Ma ne oui, li ma koy conseillé mooy
Oui.
li muy wax ak li muy def, na ko xoolaat bu baax te mu tegu ci yoon.
Mais damay.